Woon sax ñëw de.
Lu tax?
Boobu sama benn xarit Sidaat, sama benn xarit, maa ngi koy nuyu. Chéri Awa Ndiaye moom sax forcé boobu maa moom ñu ngi toog ñu di Waaw, boobu Sidaat
Parce que boobu yow da nga commencé siisu.
Waaw, siisu na, dafa découragé woon.
moom la amoon. Mooy moom sama xarit yi moom, sama xarit yi moom lañ bëgg.
Loolu dafa leer.
Moom chance boobu lañ la amoon. Billaay léegi sama xarit ne ma comme que woo nañ la.
Ah, chance.
Garaaw, demal rek.
Eh, mel ni kuy maye chance.
Waaw, man loolu ma jaaxal.
Demal rek, jàpp si nga yërëm ko. Yooyu noonu.
Waaw.
Ma ne ko garaawul, bàyyi ma dem. Ma dem nag fekk fa moom Badou, ñu toog si wetu terrain bi.
Badou tëggaat ko.
Ma ne Badou, kon da nga am joueur bu bees.
Parce que bi ne day football.
Boobu maa doon football si terrain bi taseeg moom.
Ah.
Mais Moussa balaa muy ñëw nag baab naa ko lu yàgg si téléphone bi.
Pour Moussa ñëw.
Parce que dama ko baab gis ko ne ko ñëwal, kii wax na ak moom ba pare nangu na. Moom nangu na, nee na nga baal ko.
Man damay gedd de.
Mais yow kañ nga gedd? Bi nga ko doxaanee dafa bañ wala avant wala kañ nga gedd?
Ah, doxaan naa ko.
Mu bañ.
Non, bañul ba mu nangoo noonu. Mais après maa moom déggante wuñu comme buñ déggante tey, Toog 2 semaines wala mu rombaat ma wala mu rombaat ma wala yooyu noonu, ma ne ah.
Jël ko au sérieux quoi. Nga siisu.
Ma ne kii daal mooy loolu.
Te parfois mooy def exprès di la romb parce que xam na ne yaa ngi foofu.
Moo koy tay bu rombee nag léegi sam booy naa ma yow doo bàyyi xale bi nga topp, yow lan la yooyu noonu. Booy sam booy ma doon sa wax loolu.
Sa mooy sa gel yi.
Non, sama xarit yi.
Ah, sa xarit yi.
Waaw.
Ok.
Ñoo ko doon wax bàyyi xale bi, kii xale la waaye.
bàyyi xale bi nga topp, kii xale la. May leen xale mooy dooni mag nag. Ma ne oignon.
Sama xel ñaaw na.
Heure bii ngay teel a yar.
Sama xel ñaaw na.
Nga jël ko yar ko.
Waaw, am oignon 12 kilos.
Añoo 12 kilos.
12 kilos waaw.
Bi de léegi ton la.
Léegi waxuma laa ton. Fu mu toll nii kañ tafaatin la bu taxaw.
Sant Yàlla.
Mais après Binet nga daal di cëpp commencé daal nga daal di d'accord, après ngeen commencé nekk yéen ñaar.
Badou tëggaat ko, wooñu boole ñu dox sëy beeg lépp.
Ciy Badou.
Ah oui.
Waaw.
Ciy Badou.
Mais sëy bi ngeen nekk ay xale, parce que bi ngeen di marié wu 6 ans, bu ñu ko dindee ci seen i at boobu ay xale ngeen.
Yu ndaw sax.
Ah.
Yu ndaw.
Après mariage bi am.
Boobu maturité bi ñëwul woon.
Non, sëyu xale la woon rek. Ku ne di toog sa kër xam nga.
Sëyu xale la. Man dama xam woon sax am damay am naa jabar, moom sax xamu ko woon. Sëy bi moom.
Mais yéen a wax da ngeen a bëgg a sëy wala seen parents yi ñoo gis ngeen di fréquentante ñu maye leen?
Waaw, suñu parents yi. Ñoo si taxaw ak Badou.
Ñooñu woo.
Badou tamit woo sam, xam nga moom sam papa xaritam la.
Badou, waaw.
Ndax sam papa ak papam ñoo bokk. Badou sama cousin la.
Sa cousin la, waaw.
Waaw, ñoo bokk kër.
Waaw.
Moom mais moom sam papa nag moom lay waxal moom. Badou mooy xaritam. Dëkk de Badou dem na ba wax ak moom, man yóbbu ma sax. Ñoom ñaar ñu déggoo yooyu, mu dem këñam kii dem wax ak yaay
Mu ne ma waxal ak yaay Binet, bu nangoo rek ma yónnee. Ma dem si yaayam Binet ne ko Papa Moussa Faye neen dafa bëgg a ñaan si Binet, ndax yéen d'accord ngeen?
Waay Badou waay.
Boobu nee naa paa bi yaay.
Badou waay.
Mais boobu Papa Moussa Faye nag dama ne ko waa ko ñoom Binet nee nañ ñoom xamuñu caaxaan, Moussa lu mu fay jaaban dafa bëri te ñi ay xale lañ. Na yónnee ñu may ko jabar. Mag paa bi si wax téléphone mu ne waa léegi dama ñoom ma ne leen bu ñu paree jàpp jour ma yónnee. Te ñëw ma dem di leen wax lu paa bi wax. Maam Binet ne amul problème, moom xamul caaxaan, xam nga ñoom daara lañ yor, kër gi daara la, ñoom alxuraan rek lañ xam.
Waaw, parce que Binet yenn saa yi mu waar leen, xutba leen.
Ah.
Non, daf ñu koy nappee rek.
Waaw.
Ah, Binet.
Ah, kon Binet xam na li Yàlla wax.
Xam na lu
Xam na li Yàlla wax.
Xam na ni kon ñaar nga war a góor, Yàlla da ko ne mu takk ñaar.
Moom loolu moom yooyu xamu ko, nee na jàngul.
Boobu nag nee na jàngul loolu.
Man dafa am yu ma jàng ak yu ma jàngul.
Moom jàngal nee na
Ah, kon yow jàng nga, xam nga ni Yàlla dafa ne commencé leen si ñaar ba ñeent.
Ci boo ko mënee.
Ah.
Ci boo ko mënee, waaw.
Yan nga jàng?
Man
Kii dama ko bëgg nga ne yan nga jàng.
Li ma arrangé laa jàng.
Mais c'est vrai.
Waaw.
Moom
Leneen li man je m'en fous.
Mais Yàlla ne takk leen ñeent.
Non, moom jàngul loolu.
Jànguma ko.
Waaw.
Ah, loolu mu nekk ba mu jàng ko.
Jullit dëgg.
Ñeent.
Da ngay takk ñeent ñu xam ne yow jullit nga.
Jànguma ko.
nga yokk xeet bi.
Voilà, ñeent. Oui.
Man tey jii nii mun naa takk ñeent.
Ah oui.
Xeet bi mun naa leen bonus yeneen ñeent muy huit.
Eh.
Waaw, mun na nekk.
Saak bi goon baa ngi fii de.
Ça dépend.
Non, bul gaaw a génne ko. Bu ko gaaw a génne.
Moom xam na ma, man damay bàyyi ba dem ba kër ga.
Ah.
Lu may lijjanti fa laa koy lijjanti.
Après ñu maye leen ngeen maanaam après mu nekk yëfu xale. Bi nekk nee na da ngeen doon gëj a gisante. Parfois ngeen toog 2 semaines du ngeen gisante.
Un mois.
Ci biir sëy bi.
Bilaay, te suñu koñ ñaari koñ moo ñu séparé.
Ah.
Bilaay.
Mais dañ leen a maye, mais boobu sëy siwul quoi.
Waaw.
Ok.
Boobu.
2 semaines.
Waaw, boobu maa ngi ci àll bi di tërërëri rek.
Moussa, lan moo tax demoo woon?
Ah Moussa nag, yow tamit nag.
Ah. Badou, lan moo tax kii demul woon?
Non, Moussa kii dafa yàgg bëri fitna nag de.
Ah.
La njëkkee wutal fuñ dëkk ñoom ñaar.
Waaw.
Néeg.
Waaw.
Non, Moussa amul woon jàmm, mënul woon am téléphone bu baax, mënul woon am puce.
Da doon toj.
Kii réseau yëpp am na fa abonnement puce, réseau yëpp.
Man ay tubaab laay mel, moo tax damay yëy ay puce.
Dëgg la.
Réseau yëpp.
Yëy ay puce.
Moo tax après dëkkuwaay boobu dafa metti woon. Ñu tàqalewaat dëkkuwaay bi.
Ñu génnee ñu.
Waaw.
Ñu tàqalewaat dëkkuwaay bi, ku ne beru.
Waaw.
Ku ne nekkaat sa yoon, ñuy dem di dem di dem di dem di dem. Mais après comme te man Binet bëggoon naa ko bëgg boo xam ne nii si moom laa foroon gaa ko Moussa nag, kon bu Moussa dem di labat am na fa. Moo tax moom sa ànd bi mosu si sawar.
Donc Moussa dafa bëri woon gel.
Non, man koñ bu Moussa dem am fa benn. Ki may yor copine ba.
Waaw.
Moussa da koy yor par force pour moom man sawar si doxaan.
Pour ngeen di ànd quoi.
Pour ñuy ànd.
Ok.
Moo tax moom musul sawar ci ma sama ànd ak Moussa. Mais nag Moussa tamit ku mës a indi kër ga su fa Binet nekkul, maay woo Binet wax ko ko.
Ah, yow seytaane nga yow.
Parce que moom bu ñëwee.
Mooy boole.
Yow yaa koy may gerte, yaa koy boole.
Mais moom bosam bu ñëwee sama bos ñëwul. Damay wéet ci kër gi.
Ah oui.
Dégg nga loolu.
Léegi bu nanguwul ñu toog waxtaan rek, damay génn woo Binet nañ ñu toog waxtaan. Waaw.
Ok, d'accord, ok. Ah, loolu kay scénario la, loolu scénario la. Après mariage bi ngeen dem ba ngeen commencé màgg, ngeen ne nag jot na pour ngeen dajaloo, ngeen bokk fu ngeen nekk.
Waaw, fi ñu jaar moom dafa bëri parce que du lépp nga mën a wax na dafa gudd tellement bu ñu ko doon wax fii la ñuy fanaan.
Ok.
Waaw, mais dëkk nañ fu bëri tamit, fu ne dëkk nañ fa maak moom.
Di xeex rek.
Fu ne dëkk nañ, waa xeex, xam nga couple xale moom lañuy def yooyu. Matante.
Xeex bi da nga koy jouer wala c'est naturel?
Mais c'est naturel.
Ah bon?
Waaw.
Yow Binet mii.
Fusionné ma.
Fii képp ku fii sëy yaa ngi xeex, mais da nga koy nëbb rek, xam naa man la sama bos feeñ.
Mais c'est vrai, ah, ñun dañuy xeex de. Man xanaa xam nga yow yaa tax léegi ma commencé xeex.
Waaw, mais del xeex.
Man yow yaa tax léegi wut naa goon sax déjà. Yaa tax ma commencé xeex léegi.
Boobu mooy bu baax bi yor ay armes.
Est-ce que xeex solution la?
Man de sama solution la man. Man xaw ma solution, xaw man lépp lu ñëw sama xel loolu laay def. Bu jaree waxtaan tam ma waxtaan, bu jaree agressif comme nit ñi nee nañ bi de dafa agressif yooyu, man daal nu ma neex laay ñëwee.
Mais ban jour boo xamante ni marqué na la, c'est-à-dire Moussa def yëfu dëng moom ak Badou Sylla, maanaam dem doxaani ji nga jàpp leen, premier jour bi ngay njëkk a jàpp Moussa?
Moussa nag Yàlla dafa def ni moom Yàlla da koy suturaal, ci ay téléphone rek laa koy jàppee.
Ah.
Mais teg bët ak bët.
Mosoo ko teg bët.
Moom loolu bu amee mooy ci histoire Sénégal lay bokk.
Ah ouais?
Waaw.
Téléphone nga koy jàppee, ay message wala ay appel?
Ay message, ay appel yëpp. Bu ñëwee Muy doxaan.
Muy doxaan wala ñu koy doxaan? Barki Yàlla.
Te xam nu mu daan def?
Ah.
Day tëggi majorette. Bu tëggi jee majorette, genn wàlla élèves yëpp mu doxaan leen. Daal di ñëw toog, ku ne nag mu message la ay bag ma rombee sama xol bi dafa sedd tuuti.
Ah.
Yaa ko wax.
Ba ma rombee sama xol bi dafa sedd.
Waaw, ne dafa wax ay message am ak yëpp.
Ah.
Fekk mi ngi nelaw. Muy un.
Waaw, su boobu jàpp nga ma.
Jàpp naa la kay. Yow man ci jàpp ko laa def.
Ba ma yeewoo gis xool sama téléphone. Gis sama téléphone.
Waaw.
Ma tijji sama téléphone. Di ko woo, gisuma ko moom boobu, gis tourné naa, gisuma ko si néeg bi.
Waaw.
Ma ne kii fan lay dem heure bi? Ma ne xaaral ma woo ko. Composé numéro bi, gis mu changé tur bu ma si defoon, bind si sama dof bi.
Waaw, parce que ça veut dire que dof la ma jàppee man.
Bind si sama dof bi la.
Maanaam numéro moom.
Waaw.
Moom la renommé def ci sama dof bi.
Bind sama dof bi pour mu xam ne daal moom, pour mu xam ne dëkk de moom ñoom ñu war a waxee ñëpp woon na leen ku nekk. Jël na seen numéro, ku nekk mu woo la indi la problème.
Menacé la.
Kii ñooñu ku nekk di ma woo. Moussa Faye, ngir Yàlla bëgguma problème wala bu ma woo ci xoolal ndax sa kii bi woo na ma ne mais man moom moo woo ko, mu ne ma eh yow yaa may woo bi, xam nga li nga def. Ma ne ko waa kaay baal ma, maa ko def, ñëwal nag. Ah, yooyu noonu baalu ko, ne ko waa man la nangu, man moom soo ma jàppee damay nangu.
Ah, doo ci nekk di weddi.
Déedéet.